Waaw Abdoulaye Der, maa ngi lay dellu nuyoo. Di nuyu ñi nga bokkal liggéey bi, di nuyu kilifa kër gi.
Alors, niñ ko bindee, candidat au poste de secrétaire général de l'ONU Tourisme. Lan mooy ONU Tourisme? Parce que ñu bëri xamuñu ko woon. Système Nations Unies, xam nañ fa bànqaas yu bëri, mais ONU Tourisme ñu bëri xamuñu ko.
Dëgg la, ONU Tourisme mooy Organisation mondiale du tourisme, moo nekkoon OMT. Ñu ngénte waat ko, ndax lu tax ñu ngénte ko dugal ci ONU Tourisme mooy ñu bare dañoo jàppoon ne banqaasu boppam la wala dafa bokkul ak Nations Unies dara. Alors léegi nag, pour ñu mun ko delloo si waat ci banqaasu Nations Unies, ñu xam ne fa la cosaanoo, ñu xam ne lépp mooy cëslaayam, doole ji muy am ak yi muy dogal yëpp ci Nations Unies la koy jëlee. Loolu tax ñu daal di koy ngéntewaat, tuddee ko ONU Tourisme.
ONU Tourisme.
Voilà.
Alors ONU Tourisme boobu, bu ñu ko déggee, yëg ni da nga ci nekk candidat. Nu muy demee? Kañ la élection bi? Sa candidature, ndax Sénégal mooy porté wala naka la demee? Un peu nga résumé ni.
Waaw, lu am solo la, ONU Tourisme.
Ñan ñoo mën a nekk candidat? Ndax man mii, man par exemple, mënoon naa toog ni dama bëgg ñu jox ma.
Waaw, lu mën a nekk la, Abdoulaye Der, ndax les candidatures dañ ko jagleel bépp citoyen boo xamante ni bi réewam membre la ci association boobu, ci kuréel googu la. Waaw, bu fekkee ne sa réew nekkul membre ci kuréel googu la, yow doo mun a bokk. Donc candidature bi dafa ubbeeku. Nekkul bokkul ak yeneen ni candidature yi nga xamante ni bi waa Nations Unies dañuy bind bataaxal bu ñu tuddee secret, yónnee ko kilifa réew mi, ne ko tànnal ka la neex, nga yónnee ñu ko. Loolu mooy waral léeg-léeg ñu dégg ci ay conseil des ministres wala ci ay journalistes yi, ñu ne diw de tabb nañ ko bërëb sàngam. Noonu la demee. Mais bii demeewut noonu. Bi bépp doomu aadama boo xamante ni bii sa réew membre la ci kuréel googu la, am nga sañ-sañu dugal sa Candidaté.
Candidaté.
Wante nag luy waral ñun
nangu li xel mën a nangu mooy xanaa nag ku nekk ci secteur boobu.
Waaw.
La ci ràññee.
Mu ngoog. Léegi nag il faut nga bokk ci secteur boobu la, ñu ràññee la ci. Wante sa réew faaw mu bind bataaxal, li ñuy wax lettre de parrainage, pour wane ne yow mii ci réew mi nga bokk. Parce que bu n'importe qui bu jógee rek ne man sénégalais la, damay bokk, lan mooy mandargaal ne moom sénégalais la? Donc sa réew, à travers ministère du tourisme ak ministère des affaires étrangères, ñoom ñooy jottali bataaxal bi. Wante ñun ci suñu doxalin fii, président de la république moom maanaam doole jooju moom la ñu jagleel décision boobu la. Donc moom mooy joxe ndigal à travers ministre des affaires étrangères ak ministre du tourisme, ah ne leen diw mi kat bëgg naa mu doon ko, wala diw mi sàkku na ko. Waaw, comme man nag volontairement maa ko sàkkul sama bopp. Eh bien, bërki Demba Ndiaye di yóbbu nañ ma ma def enquête de moralité. Ndax enquête de moralité daan naa ko def, ndax yàgg naa bokk ci cabinet ministre yu bëri. Mais bii dafa wuute sax ak doxalin enquête yi nga xamante ni bii daan naa ko gis wala daan na am.
Lu ci wuute?
Waaw.
Il y a eu plus de rigueur, plus de sérieux?
Waaw.
Parce que justement c'est pour l'international.
Waaw, c'est pour les Nations Unies.
Waaw, donc il y a eu plus de plus de rigueur.
Waaw, si Sentir naa ko ci lu waaw, ci lu Sant naa, waaw, bu baax a baax, sant Yàlla, ndax quand même dama bokk ci kuréel bi nga xamante ni, xam nga tam tourisme, ñaari kuréel ñoo ko ngànk ci àdduna bi.
bëri. Yàlla jàll nga ko.
Waaw, benn bi moom la ñuy wax ONU Tourisme. Moom ay gouvernement ak ay ONG lay jëflanteel ci li ëpp. Ñoom ñooy réguler tourisme bi ci àdduna. Mu am beneen bànqaas bu ñu tuddee World Travel Tourism Network. C'est le réseau mondial des acteurs du tourisme. Boobu la réseau boobu la, y a 133 pays et plus de 15 000 membres yi nga xamante ni 1500 entreprises ñoo ko seq. Kuréel googule, ci 2021, ñoom ñoo ma taboon 25e personnalité du monde ci xereñte, ci xam-xam, ci doxalin, parce que Ci wàllu tourisme.
Ci wàllu tourisme. Macha Allah.
Voilà, mu nekkoon nag neuvième personne au niveau de l'Afrique bu ñu mos a jox loolu. Mais ma nekkit première personnalité bu ñu ko jox ci Afrique de l'Ouest ak mu doon ab Sénégalais. Waaw, ñooñu nag ñoom ñoo ma gën a pousse. Ndax actuel secrétaire général bi, ki nga xamante ni bii moom mooy Zourab, nekk secrétaire général ONU Tourisme, dafa jalgati, maanaam dafa bëgg doxal troisième mandat. Te conseil exécutif bi nga xamante ni bii mooy instance bi nga xamante ni bii Comme genre Assemblée nationale la mel. Laal nag bagage yi ak ña mu nekkal, ba ñu nangul ko lu mel noonu. Donc moom mi ngi dugg ci troisième mandat.
C'est surprenant.
Surprenant.
Surtout boo ma nee ni nga wax ONU Tourisme mi ngi banqaasoo
ci Nations Unies. Ci Nations Unies.
Loolu mën fa am.
Waaw, tap xam nga rek dañuy yàpp Sénégal rek. Mais tripatouillage fépp la am. Tripatouillage fépp la.
Ba ONU quand même.
Ba ONU, waaw.
Moom ban?
Moom bulgare la.
Bulgare.
Waaw.
Léegi dafa bëgg a toogaat.
Dafa bëgg defaat troisième mandat. Waaw, léegi nag comme ba mbir yi
Donc da ngeen di dem en compétition ak moom wala yéen a ngi contester le fait que mu war a bokk?
Contesté nañu, mais mënaguñ ci dara. Te nangul nañ ko ne moom dafa war a bokk parce que conseil exécutif mooy organe bi nga xamante ne bii mooy délibéré.
Mooy délibéré.
Waaw, te délibéré na ba jox ko ne ko mën nga, mi ngi mel ni rek ñu ne.
Waaw, conseil constitutionnel
may na la nga dem. Waaw, moom it conseil exécutif may na ko ne na ko na dem. Waaw, ci biir loolu nag am na yeneen ñetti candidat. Ku ñuy wax Gloria, xam naa ko sax ndax man dama bokk ci ñi nga xamante ni bi dañ bokk ci Saoudi 2030, la stratégie de développement du tourisme saoudien. Gloria mooy présidente bi nga xamante ni bi moom moo jiite kuréel yi borom xam-xam yi di mun di xalaat ak di saytu tourisme Arabie Saoudite ci fii ak 2030 nan lañ ko war a tëralee. Gloria moomu la candidat la. Moom Mexique la soqi ko. Nekkoon na secrétaire d'État au tourisme de Mexique. Nekkoon ni tamit président World Travel Tourism Network nga xamante ne bi mooy le réseau mondial des acteurs du tourisme. Léegi nag ki ko wuutu ñu koy wax monsieur Jürgen Smith. Moom moo bëgg man ma nekk candidat. Ndax depuis 1970 lañ créé woon OMT. Mais mi ngi commencé ay activités en 1975 ba léegi amul benn africain Bu ko mës a jiite wala bu nga xamante ni am na si ndombal tànk bu dëgër, bu am solo.
bu ko mës jiite.
Ñu ne nag donc cette année c'est l'année de l'Afrique. Donc ñu gis ne tamit ci africains yi, ñi ñu ci xam wala ñi ciy yëngatu ci bitim réew daanaka bariwul, wala boog su baree profil bi ma am, ndax man dama am lijaasa ci tourisme, am lijaasa ci hôtellerie, am lijaasa ci transport aérien, am lijaasa ci gestion aéroportuaire. Ba pare nag bokk ci kuréel yu bëri, ñu tabal ma ay médailles yu bëri, tamit may def ay conférences yu bëri, bind tamit ay téere yu bëri. Waaw, di jàngale ci daara yu mag yi. Ñoom nag ñu daal ne kon comme lii daanaka ci Afrique man maa ci ëppale lu profil bu mel noonu, wax dëgg Yàlla jaadu na ñoom ñu tabb sama candidature pour ñu mën a dem.
Ñi nga wax ñëpp ñu jàpp si. Ba ma déggagu ma nga ni état bu Sénégal bokk nañ ci ñi la ngemb dooleel la. Fuñ ci toll foofu? Parce que souvent ce sont des candidatures yoo xam ni bu ko sa état porté wul.
Du dem.
Waaw, du.
Loolu dëgg la.
Léegi foofu fuñ ñoom Jürgen Smith ak yooyu yëpp baax na.
Mais nag am naa ci yaakaar ndax Baax na.
Mais doomu bitim réew lañ.
Ñoom bitim réew lañ.
Jàppale bi sa biir réew.
Waaw, sama biir réew am naa yaakaar ndax président de la République monsieur Diomaye Diakhar Faye jot na bataaxal bi ma ko bindoon ba joxe ay ndigal ci ministre bi nga xamante ni bi mooy Mountaga Diaw mi yore mbirum tourisme bi. Waaw, moom it ministre bi woo ma, ñu am ay kàddu yu ñu waxtaanee, te jàpp naa tamit ci gannaaw loolu si la ministère de l'Intérieur woowee ma ne ma da ngay ñëw ñu def, da ngaa war a ñëw wuy sunu. Waaw, ba ma leen wuy soo rek lay doog a xam lan lañ may doyee. Ñu ne ma da ngay sàkku lu am solo ci réew mi, bitim réew. Donc dañu war a defal enquête de moralité. Waaw, mu ngoog, enquête de moralité bi nag def naa ko. Am yaakaar ci tamit ne amul ku mu ump ndax président de l'Assemblée nationale yëg na ko, premier ministre Ousmane Sonko yëg na ko, ministre des Affaires étrangères yëg na ko, ministre du tourisme yëg na ko, diaspora bi aussi ñi nga xamante ni bi ay sénégalais ak ñeneen, ndax def naa yenn ci plateau yu bëri, ñoom it dañu takk sawarte ne lu mel ni ndamal Sénégal la. Te loo xamante ni bi aussi dafay dimbali suñu tourisme, ndax ñun suñu tourisme dafa xaw a sooxe.
Oui, bëri na ay problème foofu laa bëggoon dukki di dikk ne la yaa ngi bëgg a suqali ji tourisme ci àddina, mais fii ci Sénégal defe naa fii la njëkk sooxe. Mais balaa ñuy yegg si ci problème mu tourisme Sénégal, jafe-jafe yeeg naka lañ ko war a mën a saafara. Bokk na ci cong bi amoon keroog rek Riu Baobab, ah, muy une mauvaise publicité pour la destination Sénégal. Mais comme ni mu ko tuddee, enjeu et objectif D'une candidature sénégalaise, parce que ni nga wax la, bu ñu fàtte avant tout Sénégal, raaya Sénégal nga nar a yóbbu. Mais lan mooy doon sa programme? Parce que gis naa da nga optimiste ba naan sama premier mandat je le place sur nangam, bay wax waxi beneen mandat. Donc pour yow gagné nga ba pare et loolu lañ la ñaanal.
Waaw, dëgg la.
Mais donc justement, lan mooy doon sa programme?
Waaw, bokk na, xam nga, booy songu ci dara, dafay am ay objectifs yoo xamante ni bi moom ngay woddoo wala moom ngay lamboo. Ma gis ne Sénégal ak Afrique particulièrement, seen tourisme dafa sooxe. Te dañ leen a yàgg a nax ci ni nga xamante ni bi noonu la tourisme yi di doxee ci réewu Afrique yi et particulièrement au Sénégal. Ndax tourisme, li ko tax a jóg, Abdoulaye Der, mooy fekk ku ndóol mu génne ko ci pauvreté, fekk réew wala gox bu nga xamante ni bii dafa sore, jafe na ku fa yegg, jafe na ñu xam la fa nekk te amul dara, mu fexe ba yaatal ko, fexe ba mu am tur, fexe ba mu am ay infrastructure, fexe ba mu am ay tali, mais ña fay xëyee ak di fa soqi ko, dootuñu amati benn bëgg-bëgg pour dem feneen, ndax fa ñu nekk moo leen di gënal lu nekk. Waaw, loolu mooy li nga xamante ni bii mooy solol tourisme. Su ko defee ñu gis ne ñun tourisme yu ñuy doxal depuis 1970, tourisme importé la, ndax li ñuy jaay tubaab yi ak li nga xamante ni bii moom lañ leen waroon a jaay dafa wuute. Waaw, ndax boo ko seetloo, hôtel yi ngay dem fii yëpp, seeni buffet, seeni lekk, seeni mbir, lépp li nga xamante ni bii ma nga fay am, lu ñuy importé la muy ñëw. Te tourisme dafa am li nga xamante ni bii lu am solo la, consommation am ci njëriñ lool.
Lu ñuy importé.
Lu ñuy
importé wax par exemple menu yi.
Menu yi, Xeeti togg yi ak lay dem ci biir Ak yi dem ci Waaw, mais néew na, wante am na, mais néew na.
maanaam xeeti togg yi. li dem ci togg yi. Mais am na yu ci bëri tamit fii ci
Taxu koo demee.
Taxu koo demee noonu.
Waaw, taxu koo demee noonu. Waaw, parce que li nga xamante ni bii maanaam yu li ëpp li indi xaalis ci ay koppar mi ngi jëm ci li ñuy naan ak lu ñuy dugal ci seen lekkin yi, ay caviar ak ay yu ma xam ne ay saumon ak ay nangam nangam yooyu.
Saumon fumé.
Ngoog bagage yooyu. Alors que nit ki nga bàyyi réewam, ñëw sa réew, soxlawul nga di ko jox la mu bàyyi réewam.
Bàyyi réewam.
Ba pare loolu le ñoom dañ ñoo nax, ndax benn daggitu saumon ñu tegal la ko ci palaat, da nga ciy fay 15 000 francs.
Waaw, wala caviar, waaw.
Mu ngi noonu.
Benn kudd gu
gu xonq, waaw. Te ñun ñu am fii lu nga xamante ni bii boo seetee chinois yi, ñoom lañu moomal seen bopp. Defar nañ ko ba nga xamante ni bii la ñuy jaayee caviar, ñoom loolu lañ koy jaay, njëg loolu lañ koy jaay. Waaw, mais ñun lu tere ñu jël suñu ndambe bi, wala ñu jël suñu yaboy bi, wala ñu jël suñu bagage yi ñu yor lépp. Waaw, am nañ fi ay, am na ay Nuñ koy marketingé, waaw, ñi nga xamante ni bii ñoom lool seen xam-xam màcc ci loolu, ñu fexe ba génn ci ay menu, mais di ko jaayee njëg lu seer.
nuñ koy marketingé.
Mais boo seetloo ñun li ñu gën a moomal suñu bopp, ay 100 ak 300 lañ koy jaayee. Loolu tamit du noonu. Voilà, boo weesoo loolu tamit mu am beneen problème boo xamante ni bii mooy ni ñu dessiné carte touristique du monde. Afrique daf cee sooxe, maanaam dañ leen cee Boddi, dañ leen cee def Waaw, dañ leen cee ber.
boddi. ber. Marginal.
Waaw, li ñu leen ci war a jox, joxuñ leen ko ci. Te boo seetloo ñoom ñëpp ñoo tolloo dignité, ñoo tolloo kàddu, ndax kenn ku nekk benn voix de vote nga am. Waaw, ñu gis ne tamit ñeneen ñi fi ñuy gën a
yóbbu. En terme, nga baal ma, en terme de poids ci destination bi tamit bokkul. Par exemple, sans def publicité Maroc, Maroc muy peser ci balance bi ak ñun bokkul.
Waaw, mais boo seetee Maroc, lu tax mu doxalee noonu, c'est parce que ñoom dañoo jiital seen culture, seen patrimoine, jaay ñu leneen lu bokkut ak la ñoom la ñu am. Waaw, ñu valoriser ko, jox ko doole. Alors boo seetee nag lépp ñun li nga xamante ne bi ñun moom la ñu am fii ci Afrique, nga comparé ko ak dëkk boobu ngay wax ñoom la ñu am, différence bi dafay daal di rëy. Alors que tourisme du lu ñuy copier feneen. Non, non, non.
Waaw, ku nekk ak say.
Ku nekk ak la nga moom. Te man damay faral di wax toujours ak sama étudiants yi sax naa naan le produit de luxe nekkul ci njëg lu muy jar, déedéet. Produit de luxe, surtout sax boo ko dee analyser ci tourisme, mooy li nga xamante ni bi jamono boo ko xalaatee, bëgg koo am, war faa mun a dem, mu jafe la. Donc yooyu bu dajaloowee day daal di nekk produit de luxe.
Luxe, waay.
Su ko defee nag kooku nga xam ne jaral na ko mu bàyyi Ay kilomètres, bàyyi ay soxla, bàyyi ay priorité pour ñëw.
Bàyyi yeneen dëkk.
Bàyyi yeneen dëkk.
Tànn la yow.
Tànn la ñëw. Kooku bu ñëwee, war nga ko jaayee njëkk lu waral mu xam ne lii lu am solo la. Waaw, mais bu fekkente ni bi, c'est vrai, dañuy wax sax ne destination Sénégal dafa cher. Effectivement dafa cher, mais ni mu chéré dafa méngoowul ak bagage yi nga xamante ni bi moom lañ ko moom Moom lañ ko war a jaayee.
Waaw, moom lañ fi.
Moom la war a yor. Ba boole si aussi li nga xamante ni bi daf koy diisal mooy taxe aéroportuaire yi ak billet d'avion yi nga xamante ni bi yooyu yëpp daal ay ingrédients la yoo xamante ne bi suñ si doon bëgg wax duñ ko mën a jeexal. Mais transversalité bi moo tëddee noonu. Te pour nga mun ci wax dëgg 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 dëgg, Abdoulaye Der, da ngay am vision. Waaw, li gën a rey Sénégal mooy président yi fi mos a jaar yëpp, kenn ku ci nekk bu ñëwee dafay indi xalaatu boppam, wante du indi vision. Waaw, day indi xalaatu boppam, bëgg-bëggam. Voilà, kii nag moom ñu bees ñi doog a ñëw, waa Pastef yi fa tabarkàlla, ci seen campagne am na ay idées yu bëri yu ama am solo yu nga xamante ni bi ñun ñi suñu xam-xam màcc ci secteur bi ànd nañ ci. Maanaam ñoom dañu bëgg soqaliwaat le tourisme durable, le tourisme local, le tourisme rural intégré, nga xamante ni bi le tourisme religieux, le tourisme culturel. Yooyu nag chantier yu rëy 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 la. Balaa nga ko mun a def, il faut que da ngay def ay tracé de circuit. Balaa nga koy mun a def, da ngay def ay investissement yu méngoo ak bërëb bu nekk, mais bërëb bu nekk wuute ak beneen bërëb bi. Ba pare ñu am li nga xamante ni bi ay infrastructure la yu xamee ne bi du ñu dem di ko jéggaani feneen, te ña nga xamante ni bi ñoo bokk ci gox yooyu la, dañañ leen a tàggat, préparer leen balaa projet bi di ñor, ñu former leen ba nga xamante ni bi su taxawee ñoom ñoo fay toog, ñoom ñoo fay liggéey. Mais li des li nga xamante ni bi moom, la nature a horreur du vide, mooy uude bi dana ñëw ubbi boutique am di defar ay dàll, tailleur bi dana ñëw di dagg ay tissu ak di ñaw, kii di def vannerie dana ñëw andi, ki nga xamante ni bi ci culture lay yëngatu dana ñëw andi. Su ko defee mu nekk un ensemble d'éléments yu qui concourt vraiment à créer l'environnement touristique nécessaire bi nga xamante ni bi à partir de ce moment nag Agence nationale de promotion nga xam ne liggéeyam mooy fësal lépp loo xamee ne bi dafay wane taaru Sénégal, mu mun koo jël yóbbu ko fësal ko. Mu ngi noonu.
Macha Allah ci xam-xam yi booy seet, gis nga doguma la lu bëri, parce que maa ngi déglu et li ngay wax neex na dégg. Et maa ngi doon naan la problème mu tourisme bi fii au Sénégal, après ñu évoqué ko, mais ci li nga wax yu bëri duut nga ci baaraam déjà au passage en répondant à la question principale. Et macha Allah, sa lettre de candidature bi aussi jàng naa ko. Li téere la sax, te buñ ko appliqué woon fii ñun nii, apparemment problème yi ñu am ci tourisme yëpp mu saafarawu.
Waaw.
Macha Allah, xaw ma ndax ni ngay wax nag nguur gu bees bi gis nañ ko, déglu nañ la, mais vraiment macha Allah. Et léegi li ma bëggoon laaj mooy dama ci gis ci programme bi, peut-être di nga ma ni c'est subsidiaire wala lu tax nga ni boo faloo di nga jëlee siège u ONU Tourisme Madrid yóbbu ko New York. Lu tax ràccoo jëmale sa kanam ne Dakar nga koy indi?
Waaw, kooku enjeu yi mooy moo xaw a diis, mais ci biir restructuration bi nga xamante ni bii prévoir naa ko. Bugg bon, maa ngi ne wax naa la ne dama bëgg redessiner waat carte géographique waaw, parce que
bi, maa ngi gis ay delloo siwaat Russie.
Waaw.
Nga xam ni dafa génn.
Dafa génnoon, voilà. Ak mais seetal déclaration Donald Trump bu bërki Démo Ndiaye bi.
Bañ ko fale.
Bañ ko fale xaw na xajamal tuuti.
Déjà, waaw.
Waaw, parce que wane na ne moom dootul dellu si. Te yegseegunu. Mais am na ku mu doon waxtaanal, ma ne ko na ma may rek ñu jàkkaarloo, ndax jàpp naa ne bu ñu jàkkaarloowee, li mu jàppoon lépp dana ko bàyyi te dana dellu si.
Xanaa ci peeg ko ak looloo tax nga naan da ngay jëlee siège bi Madrid yóbbu.
Loolu bokk na si, waaw. Xam nga siège Nations Unies foofu la nekk.
Foofu la, oui.
Waaw, léegi nag li nga xamante ni bii moom fa la cosaanoo, foofu la bokk. Nga jël ko yóbbu ko Madrid, ah, dafay indi fi, du indi jiix jaax sax, mais lu bëre li nga xamante ni bii moom nga waroon a mën a am ci coordination entre les autres filiales des Nations Unies, parce que tourisme Dafa am transversalité bu ama ama am solo boo xamante ne bi ce qu'on appelle la transversalité institutionnelle. Aujourd'hui, l'ONU Tourisme ne peut pas fonctionner et travailler sans l'UNESCO. Te l'UNESCO banqaas la ci Nations Unies. Mënul fexe tamit ba liggéey li muy liggéey ci ay textes ak ci ay orientation te liggéeyul ak OMS. Parce que ça, c'est la sécurité sanitaire. Dafa am solo parce que boo gisee ba Covid bi ñëwee, OMS moom moo jiitu woon, moo nekkoon ci bopp bi, moo doon piloté.
Moo doon piloté.
Moo doon piloté, mais kan la gaañ? Tourisme.
Exactement.
Tourisme bi la gaañ.
Amul secteur bu mu gën a impacté lu dul ni ngay wax. Tourisme, transport
aérien. Mais daf ba ca booba jamono, pour ONU Tourisme mën a jël yenn dogal yi ak mën a am yenn orientation yi, il a fallu mu toog négocier, toog ci ab taabal, seq ko ak OMS. C'est la même chose ki nga xamante ni bii l'enfant, la famille et la culture, yooyu yëpp nga xamante ni bii tourisme daf ko laal. Daf ci laal lu bëri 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 bëri. Bon, pour nga mun a nag jël ay dogal, wala pour nga mun ci di waxtaan ak ñi nga xamante ni bii ñoom la ñu dénk fànn boobu, da nga war a bokk ak ñoom bërëb. Boo jëlee siège bi bàyyi ko Madrid.
C'est ça.
Waaw, ba pare ñeneen ñi xaw a sore. Day daal di indi problème. Mais beneen bi si ki aussi mooy dañu war di def ce qu'on appelle la discrimination positive. Man dama gëm, te ñi ma àndal gëm nañu lool, que ne la vraie richesse du tourisme se trouve en Afrique. Les vraies richesses patrimoine, parce que Europe ak yeneen yi, loo fa gis rek c'est artificiel. Lu ñu tabax la, lu électronique bi indi, lu technologie bi indi.
Waaw, modernité bi.
Amu ci lenn luy yéem doomu aadama. Te aujourd'hui li gën a am solo ci luy yéem doomu aadama mooy li nga xamante ni bi nature bi moo ko fa def te mënoo ko dindi, ak li nga xamante ni bi Yàlla moo ko fa saxal te mënoo ci dindi dara. Te loolu boo ko dee gëstu, amul fenn fu dul Afrique. Waaw, léegi nag lu tax la nga xamante ni bii moom la ñuy wax cosaan, moom la ñuy wax valeur sûre, kenn fabriqué wu ko, nga di ko jaayee 5 dërëm, li nga xamante ni bii yow da nga ko inventé ak ay tappale ki ay xalaat ki ay ingéniosité, nga bugg ko jaayee 100, kooku xel mënu ko nangu. Donc nañu dellu ci racines yi, nañu dellu ci valeurs yi yooyu nga xamante ni bii quel que soit alpha, yow doomu aadama mënoo ko créer. Quel que soit alpha, moom lu mu xereñ xereñ, muus muus muus, mënu ko faa jëlee yóbbu ko réewam. Ñoom boo seetee sax seen galerie yi yu bëri yi ñu am, mais suñu bagage yi lañu sàcc jël ko yóbbu ko foofu Exposé ko Ñi di ko fa seeti ji.
la. Waaw, exposé ko fa. di ko fa seeti.
Loolu tamit bokk na ci man ci xalaat yi nga xamante ni bi am naa ko, bëggu ci waxtaan ak ki nga xamante ni bi mooy njiital UNESCO. Parce que ñi bokk kuréel, kuréel gu nekk mu am kilifa. Ñaari kilifa yooyu ñoo war a mën a waxtaan. Maanaam kii di secrétaire général ONU Tourisme war na mën a waxtaan ak secrétaire général UNESCO, ne ko waaw, léegi réew sangam ak sangam ak sangam, seen économie dafa soxe, la nga xamante ni bi ñoo ko moom, yow nga jël ko yóbbu ko sa réew, nit ñi di ñëw foofu di ko fa seetaan si, lu tax duñ leen ko delloo? Lu tax ba duñ leen ko delloo? Wala boog buñ leen ko delloowul, nañ leen jox ristourne ci xaalis ba nga Moom la jur.
xam ni moom la généré.
Moom la jur foofu la te ñooñu.
Alors waxtu wi dab nañu te bëgguma woon ñu dem te évoqué wa tamit, parce que sécurité wax nga ko ci sa problème. Et cas sécurité bi fi amoon ni ngay wax fan yi, loolu tamit ban njeexital la mën a am?
Waaw, Abdoulaye, Di nga sécurité dafa multiforme.
suñu destination.
Te sécurité bi nga xamante ni bi ñun moom la ñuy jooytu ci secteur du tourisme, moom wax naa la sànq ne la dafa transversal. Il faut que ministère du tourisme am cadre de concertation boo xamante ni bi dafay toog ak ministère du travail, dafay toog ak ministère de l'intérieur, dafay toog ak ministère de la santé, parce que risques yi dafa bëri au niveau du secteur du tourisme. Mais li nga xamante ni bi aussi moom moo nekk ci environnement du travail, les gestionnaires des hôtels dañu ci am ngandum responsabilité. Ils doivent sécuriser l'espace de travail. Te jamono yi ñuy wax, xarala yi toll na foo xamante ni fii vidéosurveillance indi na lu bëri ci li nga xamante ni bi dafay yokk kaaraange, mais aussi dafay permettre nga mun a am suivi te doo dem fu sore. Li nga xamante ni bi état def na ko, Boo ko seetloo mooy ba jamono Covid bi ñëwee, indi nañ fi ay xarala yoo xamante ni bi booy dugg ak di génn dañ lay saytu sa bagage tamit, dañ koy xool.
Bien sûr.
Mu ngi noonu. Maintenant hôtel bu toll noonu ak fa mu nekk foofu la ci àll ba, ñoom waroon nañu def ay voies circulaires, def ay kii yooyu ñuy tuddee barrière bi nga xamante ni bi modulable. Bu teyee nga def ko nii. Bu gannaaw ëllëgee nga def ko ne.
Nga xam ne nit ki du ko miin. Ba nga xam ne day ñëw rek.
Voilà, nga xamante ni bi léegi bu benn heure xasee jot. Non, bu benn heure xasee jot, dañuy teg barrière yooyu. Nga xam ne kuy ñëw di dugg foofu rek nga mën a jaar.
Nga mën a jaar.
Foofu rek nga mën a jaar bu waxtu génn.
Genre créer corridor.
Corridor la.
Voilà, corset lay doon.
Corset mu am yenn yi nga xamante ni bi aussi en dur lay doon, quand bu dëgër a dëgër a dëgër ba nga xamante ni bi kenn du ko mën a dindi. Yooyu dafa bokk ci forme de sécurité. Mais tamit ñoom ñu xool bu baax a baax vigile yi ñuy jël ak gardien yi ñuy jël, ñi nga xamante ni ñoom ñooy surveiller plage yi. Mais dañ naan: "Ah, Ablaye Der, yow mba amoo jarbaat pour deful dara, gardien laa bëgg."
Waaw, nga indi ko teg ko fa.
Ah, mais gardien dafa Waaw, non.
Mu mel ni man. Mel ni tamit ku ñëw romb.
Waaw, gardien dafa laaj tàggat, ñu tàggat ko moom mu mun a aar boppam balay mun aar keneen. Ba jumtuwaay yi muy utiliser aussi ñu def ko ci, mais aussi payoor yi ñu leen di fay, ndax fay nañ leen loo xamante ni bi jar na ko. Ensuite prime de risque yi ñu war a am, est-ce que ñu ngi koy am? Kon loolu boo ko jëlee sëf ko ministère du tourisme, da ngay Day compliqué.
Waaye day compliqué. Wala état kese.
Ministère du travail moo yore lépp lu nga xamante ni bi mooy saytu liggéeykat yi. Ministère de l'intérieur moom moo yore lépp li nga xamante ni bi mooy kaaraange. Waaw, te ci biir kaaraange boobule mënu cee doxal te toogul ak ministère du tourisme.
Dëgg la.
Te ministère du tourisme aussi mënu jël dogal te waxtaanul ak ñoom. Donc il faut toujours un cadre permanent pour la transversalité institutionnelle qui permet aux décideurs non seulement de se réunir, d'échanger et de partager, mais aussi en descendant vers le vertical, ci suuf, ñi nga xamante ni bi aussi ñoom ñooy mandargaal activités yi, ñoom tam ñu am cadre bu ñuy mun di waxtaanee ak di gisee.
Jërëjëf, waxtu wee ñu dab.
Wax nga dëgg.
Lu ko mooy mun nañ fi toog, lii ngay wax nii c'est tellement passionnant. Mun nañ fi passé ay waxtu di ci waxtaan, macha Allah. Te dafa am njëriñ ci réew mi ndax ñi ciy yëngu vraiment ak gis ci njëriñ ak njaboot yi bëri na lool. Ñu lay gërëm, di la sant, di la ñaanal, di la souhaiter bonne chance.
Merci.
Du ñu yem ci souhaiter la ko, dañ la koy ñaanal. Yéene nañ la ko, yéene nañ ko sunu réew.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yal na la ci Yàlla defal.
Amiin, amiin, merci.
Léegi léegi ñu dellu si waat xibaaru marax yi ci kattanu Borom bi.